Jëf ju am solo la jëfati moom responsable politique bi nekk ci commune bu Niassène Babou Dado di madame Astou Ndiaye. Ginnaaw ay at yu limu muy amal ay financement ci groupement femmes yi nekk ci boobule commune, naka noonu lee mu amalaat beneen initiative muy di daggal ay complète imam yi nekk ci boobule commune. Ginnaaw loolu le dellusiwaat na ci bëgg-bëggam ak yéeneem, wante jaar-jaaram ci politique, tolluwaayam ak li muy bàyyi xel ni ki ëllëg. Ñu teewlu madame Astou Ndiaye.
Voilà mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii si Niassène, jàkkaarloo ak Maman Astou Ndiaye, nekk responsable politique fii ci commune bu Niassène. Tey jii la nag mu amal jëf ju am solo, muy ay complète yi ngeen di gis noonu la ci écran bi, mu dal di ko kon dagg, war koo jébbal ay imam. Maman Astou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey gis nañ nga dagg fii ay complète yu bare bari, fu mu jëm, ñan nga ko programmel ak kañ nga commencé yu nu mel?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma mayee waar wér ba ma toog tey Niassène gii tey. Maa ngi gërëm sama ñaari waajur, maa ngi gërëm sama borom kër, maa ngi nuyu imaam Cheikh Niass, joxal ma ko imaam yi commune bi yëpp. Maa ngi nuyu chef de village Alaaji Modou Khady, mu joxal ma ko borom dëkk yëpp. Maa ngi nuyu sama nijaay Kata, maa ngi nuyu mboolem koo xam ne tey Niassène ngay eewoo. Niassène gi nga xam ne maam foofu laa dëkk, foofu laa njëkkee nuyu bi, ndax mboolem Niassène, mboolem koo xam ne tey Niassène ngay eewoo, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay.
Voilà, laaj bi rek mooy gis nañu tey nga dagg ay complète yi ñoo ko daggal ak noo ko fas yéene doxalee ci biir commune bi tey?
Waaw, complète bi de, su ma juumul politique bi la ko say fekk.
Ok, kon yàgg nga ko def.
Waaw, yàgg, waaw, daan naa ko, yàgg naa ko def. Waaye nag pour dajal commune bi yëpp, bi ma duggee si politique bi laa dajal commune bi yëpp. Daan naa joxe nag, waaye du doon commune bi yëpp. Presque 4 at ba dugg ren 5 at laa koy def. Waaye nag bu ma commencé léegi, foog naa ne ren la 8 ans, waaye Niassène la doon dem kër Laayu Nduubaalim, côté yooyu laa doon joxe ak quelques ay nit si commune bi. Waaye imam, presque imam yëpp bañ daj 5 ans yi laa ko commencé.
Ok, maanaam imam yi nekk ci commune bi yëpp ñoom ngay daggal ay complète.
Waaw, 39 villages ak 6 amo.
Ok, mu nekk 51 complète yoo xam ne tey dagg nga ko. Mën nañu xam coût bi ñaata la? Mën nañu xam montant bi, li nga ci dépensé ci xaalis?
Li ma dépassé?
Waaw.
Waaw, li ma dépassé moom, gannaaw damay def te Yàlla tax rek, jarut doublé.
Effectivement.
Waaw, gannaaw damay def te Yàlla tax rek. Boo gisee tey ma am toujours bu may joxe sama salle bi laa koy emale. Ndax problème imam, ndax tey imam yi, ginnaaw Yàlla, Yàlla moo leen fi taaj, ñuy dékku seeni ñaan, di nangu seeni ñaan. Te imaam yi, imaam boo mboolem imaam boo xam ne tey yaa ngi eewoo département Foundiougne, ewuma commune de Niassène kese, mboolem imaam boo xam ne yaa ngi eewoo département Foundiougne, maa ngi lay dékku loxo di la sàkku ñaan. Lii tey bu nekkoon tey sama man-man toll na ko, duma ko emale commune de Niassène, département Foundiougne yëpp laa koy jox. Tax département Foundiougne, waxuma ne am naa fi noonu waaye bariwut. Département Foundiougne, wax naa ne am naa fi noonu waaye bariwut, ndax su ma eboone ñëpp ma bëgg. Bon, tey lii nii dama ko emale si commune de Niassène, waaye li nekk sama xol bi walay xansim, bu nekkoon tey li nekk sama xol bi moo nekk comme kere suur bi nga xam ne maa ngi Yàlla defoon na maa ngi sargal sama maire, na ma defoon si waale yëkkati comme kii département Foundiougne yëpp, foog naa 17 commune su ma juumul, du noonu. Ñëpp dama leen naa daggaloon ay hôtesse, jox ko ki nga xam ne moo nekk si commune bi, ñu séddale ko. Lii tamit bu Yàlla bés bu Yàlla mayee doole wala Yàlla mayee kàttan wala Yàlla mayee fan, fas naa yéen ba may sàngoo suuf, lu ma am imaam it dañ si bokk.
Fan la Maman Astou jëlee idée bi? Parce que politiciens yi bëri na ni ñuy jëfee, mais bii dafa nekk acte bu noble. Fan nga jëlee xalaat bii nii pour di dagg ay?
Xalaat bi jëlee ma ko fenn, ndax nit ki ñun si maanaam si Yàlla lañ bàyyi ko, si Yàlla ñuy dellu rek.
Micro bi.
Si Yàlla lañ bàyyi ko, si Yàlla ñuy dellu. Tey loo def lu nekk, man ki ma ñee mooy ki nga xam ne moo ma gën a nekk jullit, moo ma gën a gëm Yàlla, kooku rek laa ñee. Ndax kuñ seeti ne presque nit ki li 40 guddi sa biiru ndey, jàng naa tuuti la Yàllay bind, at yi ngay am, fan yi ngay am, Ndax di nga am, ndax di nga ñàkk, loolu yëpp sa si 40 guddi sa biir ndey la ko Yàlla bind. Keroog tamit ba nga ne cëpp ñëw aras la Yàlla def ne tey benn at nga fiy am, wala 2 at, wala 10 at, wala 20 at, wala ne boo gisee ñu ne ana diw, diw ana diw, déegi diw gi déegi gaaw na, du loolu de. Bés bu sa saa ñoree rek dangay dem, te gannaaw dañuy dem yóbbaale wuñ dara. Tey jii mën naa génn àddina sax sama xarit defal ma càngaay, càngaay su ma juumul paase wu 7000 francs. Bon étage yi, étage yeeg mbubb yi rafet yeeg or yeeg yëpp dañ ko fi bàyyi. Waaye li nga xam ne fi mu nekk nii tey mooy Yàlla, Yàlla loo ko lebal rek loolu ngay fekk. Boo lebalee Yàlla lu baax, lu baax nga fay fekk. Boo lebalee Yàlla lu bon, lu bon nga fay fekk. Boo jiyee sunu, sunu ngay am. Ngi mel ni comme fii rek, boo demee sa tool ji suna, suna ngay am. Boo jiyee gerte, gerte ngay am. Boo toogee fi mu ne uu ko ba fa ñax kese, ñax kese rek ngay, ñax kese ngay góob. Waaw, noonu mooy àddina.
Voilà, ba léegi ginnaaw imaam yi dégg nañ tamit ay at yaa ngi daan def ay financement. Foo toll si financement yi, ndax yaa ngi koy def ba léegi wala?
Waaw, financement yi maa ngi koy def ba léegi. Ne financement yi kere ba Yàlla defee fi mu nekk nii may jàppale muy sama maire, muy ma ñëw si commune bi, ñëpp comme li ma wax nii, wax boo ne ñëpp ma bëgg, am na ñu la bañ waaye bariwul. Waaye ma am Yàlla defal ma fu ma dem, dëkk bu ma taxaw rek ne defal leen ma nangam, nangam laa bëgg, dañuy defal ma loolu. Man tamit dëkk ma taxaw ne fi ngeen ma defalee fi mu nekk nii lii nga xam ne moom laa bëgg sama maire, mu naa ma ne ko lan la pour mu gañe, su ngeen ko jàppalee, mu naa ma ne ko incha allahu rabbi bu nekkee neex na Yàlla, man tamit li ma man ak li sama doole man ak li sama kàttan man dinaa ko def, ma jàppale leen. Financement bi mag bi nga xam ne Yàlla def na fi mu nekk nii, ma avant ma njëkk, avant ma def financement, sargal laa ko njëkk a def. Ndax nag ku déglu classe Maodo bu ñu déggee sax tey mën nañu wax ne ah xëy na day gër Moustapha Sy. Déedéet, du loolu de. Ndax nit ki da ngay wax il faut fi nga jaar ak moom. Boo demee fi mu ne sa làmb ji li ngay bëgg mooy daan ngay bëgg. Pour nag fi ne ma ànd ak moom lan laa bëgg pour mu gañe. Kere suur ba mu gañee, foog naa ne yéen ñëpp a ngi fi ba ñuy def mairie ak action mairie fii sama salle bi, ba may jooy la may jooy man maa ko xam. Ndax dama si dund loo xam ne dund lu méttee méttee métti si sama carrière diir bi ma àndeek moom. Jigéen ñi tamit financement yi su nekkoon fi mu ne dama toog fi mu nekk nii fen leen ne leen lii fen mooy defal ma nangam ma defal la nangam, nangam jooju jeex may leen ma duuma dara, lu ngeen xam ngeen def wala dem leen si meer bon bon kooku jàppalu ma ko te Yàlla tax. Financement yi man lu nekk laa si dégg, day béjëwanteeg maire, day concours ak maire, day lii ak maire. Déedéet, déedéet. Ndax ànd gannaaw ànd naa ak moom ay mu bëggoon keneen bëgg keneen bëgg keneen bëgg ñu jàppale ko ba Yàlla def gañe na. Man tamit sama jom ak sama ngor mooy man tamit ma jàppale jigéen ñi bu ëllëgee ëllëgee ku may àndalaat fu ma taxaw ne jàppale leen ñooñu duñu wax ne ah ndaw si li muy wax amul. Nit ku ne day sàmm kàddu, loolu moo ma dugal si financement yi.
Voilà, Mama Astou, si activité yi muy def bari na si comme financement bi ak genre acte yi, ndax dafa am ku nekk si ginnaawam di ko épauler, maanaam di ko may doole, wala si moyen de booram rek lay demee pour jàppalante ak askan bi?
Waaw Mohamed, xam nga nit ki moom looy def lu nekk rek, looy def lu nekk te defee ko xol bu set te def ko ngir Yàlla, Yàlla na si fekk si. Programme bi ma def tey nii, xam naa ko gis sax tey ma nekk si tey si télé yeeg si kii ngeen jël ma, dinañ jaaxle ne fu mu ne su may bu ne tabaski ba léegi maa ngi tëdd. Waaye li ma tëdd tëdd maa ngi ñaan Yàlla, yal na ma Yàlla wéral ba ma li ma daan def ak imaam ma def ko ak ñoom. Bés mu julliwaan wallaay xansi moom laay ñaan, ndax demoon naa ba nga xam ne tey wàcce nañ ma si suuf ba samay doom yëpp di jooyoo, billaahi wallaahi tàllaay. Bon xam ne tey su ma lu ma jogloo tey ñaan bokk na si. Bon nag imaam yi, imaam foo munti nekk, dëkk boo munti eewoo, foo munti nekk si commune de Niassène ak département Foundiougne rek, maa ngi dékkuwaat seen ñaan bés ni ki tey rek, maa ngi dékkuwaat seen ñaan. Xam ne doomu aadama jullit loo am lu ne rek seede Yàlla, loo am lu nekk rek ba am ñaan rek sowe nga. Boo amul ñaan nag du dara, ñaan mooy lépp waaw.
Voilà, mu nekk lu am solo. Suñu laaj bu mujj bi rek, Mama Astou ak continuité am si wàllum politique, ndax day reste nekk politicien wala day concentré aussi wàllu liggéeyam rek?
Déedéet, maanaam comme li ma mooy li ma la wax waxaat la rek. Xam nga si biir nuyoo bi sax xaw ma nuyu naa meer, xaw ma nuyu ma ko, te nuyu moom tamit bu ma nuyoo imaam, nuyu borom dëkk, nuyu ñëpp, moom moo war a jiitu, ndax moom tey meeroo imaam moom ñëpp, ñoom ñëpp moo nekk tey seen kilifa. Li nga xam ne tey Ba ma jëlee micro bi, presque bu ma nuyoo imaam, sant samay ñaari waajur, après si moom laa war a njëkkee, ku may teg ma dog koo teg foofu tamit. Maa ngi fay jéggalu bu baax, ndax fi ne ku dégg problème émission bi te tudduma ko, dañuy foog ne dama am ak moom benn problème. Moustapha Sy amuñ benn problème, déedéet, amuñ, ndax man musuma kaa déggal dara, musumaa déggal dara, musumaa déggal dara, musuma koo déggal dara. Ñu ngi ànd si ngor ak si teraanga ak si nit ñi nag. Xam nga li ñu bëgg, Mohamed, li ñu bëgg mooy nga ànd ak nit ki, neex ak naqari moo fi nekk, te naqari sa presque nekk fi. Man sama carrière yi def ma ko si politique. Bi ma bi ma biñ posé candidat ak léegi, ñu def action maire, def maire, def nangam, def maire yi, def nii, def naa. Est-ce que liggéeyu ma? Maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaye gis nga nit ñi ku leen topp doo ànd ak kenn. Toog nañ fii ne Astou Ndiaye de, li tax fi mu nekk nii maanaam muy posé candidat, dafay bëjjanteeg Moustapha Sy, dafay def nii, dafay def naa, di jaxase rek. Nit ñi ku leen topp ku nekk doo ànd ak kenn. Moustapha Cissé même bu duwutoon tey dara sax dinaa ko dina téye naa ko si li may wax ni àdduna yëpp ak may dégg. Même bu duwutoon dara sax naa ko téye naa ko ngir yaayam. Wallaay xansim, téye naa ko ngir yaayam. Yaayam waxuma ne de man la gën a bëgg ne doomam yi mu jur, waaye am na fu ma teg, ndax mag du waxantu, mag du wax waxu mbóosóor. Te mère bi moo gisee bés ma gisee day mel ni tey la ma gën a bëgg. Fi mu ne poussé candidat, ndax li may wax nii am na ñoo xam ne tey dinañ denc seeni audio, bu ëllëgee ñi ma faree droite du dëgg. Bu ëllëgee su ma tegee ñu ne asu meema asu yaa fi waxoon lii. Jigéen ñi li tax ma leen di dimbale tey, ku xam ne ñëw na sama salle bi tey, ma yëkkati 100 000 wala ma yëkkati 50 000 jox ko, Yàlla def ko jaarale si man rek. Nit ki ne bu doon sa sago tey doo jeexal dara, doo leb kenn, doo ñaan kenn. Fii nag sant naa Yàlla bu baax, ndax li tax sant naa Yàlla bu baax, fii kenn mësu fee ñëw rek ñëw fi pour maanaam leb xaalis rek ma gàntal la. Jigéeni commune bi tamit maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Mboolem koo xam ne tey bokk na ci financement yi di jigéen ñi, am nañ jom, am nañ jom moom jigéen ñi. Jigéen ñi fi mu ne am naa wallaay xansim boobu nekk xaalis say xaalis financement yi benn dërëm seyu si. Bu fay jotee dinañ ñëw fay normal, dinañ kaf, dinañ ree. Sabar yi ma daan def ak nii ak naa sax boo gisee ma bàyyi ko. Nit ñi comme li ma la wax nii, dangay def benn acte, ndax ñun commune de Niassène presque Niassène laa dëkk ak ay jaagaan laa dëkk ak ay Sambakar Ndiaye ay Fass laa dëkk, ñun ñëpp benn lañ. Ndax boo seeti ñun ñëpp benn famille, presque ñun ñëpp benn famille bi lañ. Ñu toog Niassène gii, financement jot, ñu ndékki, añ, déglu musique, sabaru, du dëgg. Day tax bu ëllëgee ñun ñëpp ñu ànd. Te maa ngi lancé benn message yi nga xam ne fi mu nekk nii tey muy Niassène gi ma dëkk. Niassène gi ma dëkk lay njëkkee, ndax Wolof Njaay ne na buñ ne diw baax na ñu ne mbokk yee ko wax. Niassène gi ma dëkk, wallaay xaasim, bu doon sama sago benn jigéen du taxawaalu. Billaahi wallaay, li ma wax ne sama xol bi xaw ma ne parti boo munti dëkk ak parti boo munti nekk, bu doon fi ne man maay Yàlla, jigéeni Niassène duñ taxawaal. Bu doon maay Yàlla, jigéeni commune bi kenn du taxawaalu.
Macha Allah.
Bés ki tey nag boo gisee financement yi, ma ne fi mu nekk bu tey passé, bu suba passé, ñetti financement moo des, mu nekk at mooy des. Boo gisee ma emale ko ñetti financement yooyu.
Par at maanaam at?
Déedéet, mooy egg boo seetee ñetti, boo génnee fi mu ne at.
Ok, d'accord.
Élection yi day jege si.
Waaw.
Li ma la xam naa ko baax. Su nekkee fi ne financement yi dafa continuer, ne fi mu ne temps yi bi nga xam ne fi mu nekk nii toog nañ fi élection yi, toog naa dégg ndaw si lim leen di lebal fi mu ne dem leen watale ku leen neex, da ngeen séq ak moom liggéey nangam nangam, ne bëgg a yàqal jigéen ñi. Ma yaa ngi may dégg baax. Loolu nag moo tax fi mu ne financement yi ñëw nii ma arrêté ko, buñ ko fekkee te tal ko ba beneen ba nga xam ne Yàlla def na fi mu ne samp ku samp ndëndëm kay gañe, Yàlla moo ko xam, Yàlla pare na bu yàgg. Bu boobaa ki nga xam ne man waxuma ne bàyyi naa politique, waaye posewuma candidat, leer na.
Dëgg la.
Posé candidat gi du pour ñàkk jàng de, am naa doom yu jàng. Am naa ay doom yu jàng, su ma neexee fi ne mun naa ut récépissé jox ko samay doom. Bu ñuy wax loolu dañoo xamul li ñuy wax sax. Mama Astou di dem fenn, xamul, jàngul, xamul dara. Man jàng naa, xam naa dara, samay doom yi jàng nañ. Yaa may dégg? Fi mu nekk nii daal Mohamed, si wax bu gàtt mooy gërëm naa, sant naa.
Merci beaucoup.
Waxuma ne duma politique, waaye politique bu ànd xiiroog ŋaayoo defante duma sa bokk.
Merci beaucoup.
Dégg nga? Commune Niassène gii tey, su nekkee sa wàllu Niassène gi, xale yi Niassène yi tey seen bàjjen laa. Dégg nga? Su nekkee fi mu nekk nii sa wàllu Niassène gi samay doomu nijaay lañ. Comprendre la? Kii.
Kee bëgg fee, kee bëgg fee, kee bëgg fee, man sama deret man mayuma man may toog man di jël ak ñoom candidat, ñu naan kër Kata posé na candidat, waxin la. Kër Jim Ñas posé na candidat, sañ ñooñu sañ laa neanaat sax si ndax nekkuñ jàmbur si man. Ñooñu posé nañ candidat. Awa Mbow maa moom ñoo doon ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Tey doomam bëgg ma toog fi mu nekk nii, leçon rek laa lay jox. Toog fi mu ne nii, ma toog géew fee, jigéen jibel toog géew fee, mu wax fee, ndax kii politique wax ku ne dina wax ne dinaa saaga, dinaa xasante, dinaa lii, dinaa laa, du dëgg. Te loolu presque man du ma ko def. Modou Niass sama doomu nijaay la. Ñoo sama yaay mi sama papa bokk ndey ak baay. Ma bëgg ne day posé candidat, comprendre? Man tamit ma dem ne damay samp. Comme waxin la rek, Ousseynou mii tey, su Modou Niass bëggee, ñee bëgg, keneen bëgg. Ousseynou tey ku ne xam ne fi mu nekk ne Astou Ndiaye la pétoor, comprendre?
Waaw.
Dina ma sànni la waaye dina jaaxle. Astou bébé mii dina ma sànni waaye dina jaaxle. Du dëgg. Bon nag fi mu ne laa candidat posé candidat bi ñëw moom. Koo xam ne jot na sama message, dencal samay vocal. Posé ma candidat. Am naa nag plein droit ànd ak ku ma neex. Ki ma xam ne fi mu ne ànd naa ak moom, ki ma neex ma ànd ak moom. Bu ëllëgee ku ko jàppale. Li ma leen doon financé, dencal vocal yi bu baax. Li ma leen doon financé, bu nekkee koo xam ne dama leen doon financé 50 000, bu baax naa la jox 100 000 francs, dencal vocal yi bu baax. Bu nekkee koo xam ne 200 000 laa doon jox, ku si ne la ma doon jox naa ko duubal.
Merci.
Comprendre? Waaye nag fi mu nekk nii, li tax daal ma bëgg a emale financement yi ñett bu ñetti financement yi jeex muy at nga xam ne élection yi su ma juumul, suñ defee bi ñu defee suñ calcul, 4 weer moo siy des. 4 weer yooyu nag, bu la Astou Ndiaye, bu ki Astou Ndiaye kam àndat di ko dimbale, damay dimbale nit de, man poussé wu ma. Astou Ndiaye kam àndat di ko dimbale, bu la neexee demal ànd ak Astou Ndiaye. Du noonu, su la neexut demal nga ànd ak keneen. Te du tee fi ne sama diggante, du tax fi mu ne nii sa diggante yaa Astou Ndiaye mu yàqu.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que li wolof di wax, li duuf si nag bi xajandoorut si cin bi, xaj na si mais xajandoorut si cin bi. Kon di la jaajëfal, kàddu yi am na solo. Di fàttali internautes yi ne Mama Astou Ndiaye lañ doon dalal fii ci Niassène, mu nekk responsable politique. Dégg ngeen message bu fort bi mu def, waaye acte bi tamit moo gën a fort message bi, ndaxte les association imam yi nekk si commune de Niassène, ñoom ñëpp la daggal ay complète yu rafet, ay tiis yu rafet, macha Allah. Boole ko lu mat kon 5 ans mu ngi koy def, mu nekk lu am solo, di amal tamit ay financement soxal groupement femmes yi nga xamante ni ñu ngi si commune Niassène. Loolu yëpp nag da koy def si moyen de booram, voilà, àndu teeg ma Samba wala ma dem ba lépp ngir jàppale moromu jigéenam yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen ab jotaay, incha Allah. Jaa ngeen jëf.